Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Mamoun, noo ngi lay nuyu lu bare bare bare. Ablaye Joxum Poroxaan di siyaare ñëpp, di am mbégte lool ci jëmu ju tedd ji nga ñuy fàttaliwaat. Kenn du ko fàtte sax ci àddina, kenn du ko fàtte, muy góor Yàlla al mujahidul akbar di al Cheikh Muhammadinil Murtada radiyallahu taala anhu, di ko xam ne àddina bépp la jariñ, ku ko xam ak ku ko xamul, ku ko jege ak ku ko sori, amul kenn kum jariñut. Ndax nitu sun boroom la woon koo xam ne lim liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lislaam, liggéey bi dafa yaatu lool te jariñ ñu bare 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 bare. Damay wax ne Cheikh Mouhamadul Murtada référence la ci ak gëm Yàlla ak doyloo ko ak wéeru ci sunu boroom. Mu mel na joxoñub Sëñ Tuubaa la woon. Mas na maa dégg sëñ Moussa Nawel, sama sëriñ, di ko junju, di wax ne am na xasida gu Sëñ Tuubaa bind tudde ko Bidaayatul Xidma. Da ca am bayit woo xam ne bayit bi mën nañ koo jox sëñ Murtala, sëñ Murtala mën na koo moom. Waaye fi Sëñ Tuubaa waxee laka matabiya bi shukurin wa rida yaa waasian wasaxtali bil murtada, bil murtada. Fi sëñ bi waxee sunu borom ne ko maa ngi lay tuubal, boole koog di la sant, boole koog di la gërëm, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa ma yaatalal sama woote bi ci sama doom ji tudd al murtada. Al murtada ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ci sëñ bi jublu, waaye manees na koo jàppe ab junju, ndax wooteeb Sëñ Tuubaa bi sëñ Murtala da cee yaatal lu bare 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 bare. Beneen bi mooy Sëñ Tuubaa bind na ne dinaa wax ak nasaraan yi ci bitti, dinaa leen fekk ci seeni suuf wax ak ñoom. Mooy inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra. Nasaraan yépp danaa wax ak ñoom, te bu may wax ak ñoom fa ñu dëkk laa leen di fekk. Góor Yàlla mii nag, ñi ne ci bitti ñëpp fekki na leen fa. Mu mel ne bi muy dem jullit ñi ñoo ko tax a jóg, rawatina murid yi, waaye def na jeexit ci tubaab yéefar yam fa fekk. Ndax Yàlla dogal na bari na ñoo xam ne seenu tuub dugg ci lislaam mi ngi sababoo ci jàkkaarloo guñ jàkkaarloo xar kanamu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Dafa mel ne xar kanamam da doon xëcc nit ngir dugal ko ci lislaam. Mel na ne yéefar yi ñemewuñ ko woon, ñemewuñ ko woon ngir leeruk xar kanamam, leeruk xar kanamu Cheikh Mouhamadul Mourtada day xëcc nit di ko génne ci lëndëm, di ko yóbbu ci leer. Loolu moo tax réew mu mas a dem, daanaka tubaab yi bu ne cëpp dañ koy seetaan. Loolu image yaa ngi fi, dañuy mel ne ku jaaxle. Waaw, li Sëñ Tuubaa wax ne boo ragalee Yàlla te ragal Yàlla gi di dëgg ci yow, lépp lu Yàlla bind daf lay ragal. Loolu dal na Cheikh Mouhamadul Mourtada. Mel na ne yéefar yi ñemewuñ ko woon. Kon tawfeexi sunu boroom la joo xam ne Yàlla da ko wàcce woon ci àddina, mu doon ab gindeekat, maanaam taxawal lu baax ak samp lu baax ak yaatal lu baax. Allazina in makkannahum fil ard Aqaamu salaata wa aatu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wa lillahi aqibatul umur. Loolu aaya jooju Cheikh suñ borom defaloon na ko Cheikh Mouhamadul Mourtada, muy fexe na ba samp lu baax loo xam ne duutu fi jóg ba àddina ci tukki. Mu doon jëmm joo xam ne lim diglante ak sunu borom, lim sañante ak Yàlla, respecté na ko ba fekki ko. Moo tax bokk na ci ñi sunu borom di melal ci Alxuraan: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu. Sëñ Murtala ci la bokk. Mooy lim fasanteeg Yàlla ci kóllëre, matal na ko ba fekki sunu borom. Musta aat ndiku ci àddina, maanaam musta noppalu, yëngutuum gépp tuum ak dalam yépp sunu borom la ko jox. Mel na ne aaya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin, Cheikh Mouhamadou Mourtada jëmmal na ko, ndax foo ko masaana fekk ci jaamu Yàlla la nekk. Man damay wax ne Sëñ Murtala bett ko te nekkul ci dara, nekkul ci dara ci boroomam munta ne. Ba ci néegam boo ko fa fekkee day tal togge ay tànkam, waaye kaamilu alxuraan bi lay teg ci peggam di jàng alxuraan. Simehum fi wujuhim, fi wujuhim asaru sujud dafay feeñ ci moom. Maanaam loolu suñ boroom wax ci Fathi: Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum tarihum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana simehum fi wujuhim min asari sujud. Maanaam màndargay jaamu Yàlla day def jeexit ci seeni xar kanam. Cheikh Mouhamadul Mourtada, ku ko gis tudd Yàlla, maanaam ku ko gis mu fàttali la Yàlla. Jataay bi li muy gàtt gàtt, li muy néew néew, da nga yëg Yàlla ci ab jataayam. Yàlla na ko sunu borom fayal. Doonoon koo xam ne manees naa jànge ci moom itam ne yàccaaral ak toog loxoy neen warul kenn, su waroon kenn mu def ko, ndax doomi Sëñ Tuubaa la joo xam ne moo dim caatam. Su toogoon fas tey loxoom it, sun boroom di ko jóor ay teraanga ci barkib sëriñ bi. Waaye jortu naa ne Cheikh Mahamadul Murtada war naa doon royukaay ci nangoo liggéey na ci transport. Am nay camion yuy liggéey, am nay pour yuy lakk mburu, am nay tool ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy xam gum xam ne fàggulu lew farata la, ni ko Sëñ Tuubaa waxe: wa talabul xalaali fardu yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Fàggulu lew farata la ci bépp jullit. Mu futti ko kon ngir jàngale, ngir jàngale, ndax dama di ma waxoon léegi lay waxaat, sun borom da ko bind rek bindaaleel ko teraanga yoo xam ne bu toogoon fastey loxoom it di tedd. Waaye ginnaaw liggéey bëgg-bëggu sunu borom la, te lu Yàlla bëgg ci jullit bi la, te farata la, mu futtiku bépp xeetu liggéey mu di ca nekk. Waaye liggéey bu mu tàbbi itam, la liggéey ba di génne ci njariñ da koy delloowaat lislam. Maanaam Cheikh Mouhamadul Murtada, boo gisee otoom yi mu amoon mu di ci bind waqf: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Mooy moom dafa gis ne ndénkaan la yor. Suñ boroom wax ci Alxuraan ne wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafiina fiihi, mooy nit ki lim yor moomu ko, Yàlla da ko dénk. Wa aatuhum min maalillahi allazi ataakum. Looloo tax dencalul dara ëllëg. Lu mas a dugg loxoom rek génnaat ko. Li yunfiq du saatin min saati wa man qudira alayhi risquhu fal yunfiq mimma aateehu llah. Mimma aateehu llahu jooju moo waraloon du denc dara, lu ko sun borom jox rek Mu delloowaat ko jullit ñi ngir Yàlla, di fajkatub aajo boo xam ne aajo yi zahir si nit ñi teg nañ ci seen bët, mooy ku am soxla boo egsee ci moom sa soxla faju. Waaye aajo yi baatin bi it nit ñi teg nañ ci seen bët. Bari na ñoo xam ne la leen gaar ba mu leen gaaree ak jaaxle tàbbi na ci seen biir, bañ jàpp ne loola dootu dañ. Waaye biñ dajeeg Cheikh Mouhamadul Mourtada ba jàmbat ko li leen gaar, Cheikh Mouhamadul Mourtada dox na digg seen digg ak sunu borom ba loola saafaraw. Defe naa ne bari nañu mu dal lool. Mu doonoon jëmm joo xam ne képp kuñ ne bëgg nga lislaam, waxtu woo jàkkaarloog jëmmam rek sag bëgg lislaam gën a dëgër ak koo mën a doon. Léppi Sëñ Tuubaa mu moomale ko lislaam. Li ñuy wax wixdatul muslimin, mooy bennoob jullit ñi, innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, muy islaax boobu muy yéwénal ci diggante jullit ñi. Dox gi ci Sëñ Murtala dox, dox gu yaatu la. Moo tax nanguwul woon par parloo ci biir diine. Bañ na ko ba kër Sëñ Tuubaa yi, dégg ngeen ni mu ko daan wooye kërug lislaam. Loolu nag dégg gum dégg Sëñ Tuubaa ko waral ak xam gum ko xam. Ñemeloo ñi ci biti te dooni murit, mu jox leen fitu nekk fa ñu nekk te nekk ga ànd ak xel mu dal. Loolu liggéey na ko ci ñoom. Dafa mel ne jëmm ji bu masaana wàcc fi barab, fa mu wàcc suuf si day yëg ne am na ko fi, am na ko fi wàcc, am na ko fi wàcc. Ba barab bu mu wàcc ku fa ne te amub cër ci Yàlla, nga xam ne am nga ijaaba sa digganteeg Yàlla dara doxu fi. Bu Sëñ Murtala tiimee sam réew, su tegee tànkam ci réew mi, da nga xam ne góor Yàlla egsi na ci kaw suuf, egsi na ci dëkk bi. Loolu suñu borom defal na ko ko. Xeex ak réer, xeex ak réer mooy ñàkk a jàng. Loolu moom fi mu ci dox, kenn musta dox lu toll noonu, te jamono yi mu koy dox jafe na, ndax booba réew mi melut ni tey. Tubaab yi notoon nañ lu bari ci réew mi, indi fi seeni programme ak seeni méthode. Waaye Cheikh Mouhamadul Mourtada jàkkaarloo ak ñoom, xam ne jàng munta ñàkk, te lu ñuy jàng, jàng diine ci gën. Mu samp ay barabu jàngukaay ci pexeem boppam ak man-manu boppam ak xelum boppam, kenn gungiwu ko ca, ndax xam na ne dindi ak réer lu ko gën a rëy ci liggéeyal lislaam amut. Loolu tax na tey résultat yi mu ci jële kenn dootu ko jële ci benn jàngukaay, ndax bari nañu ñu tudde ay woroomi xam-xam, ñu yaatule xam-xam lool ba xëy xamal ñeneen bañ xam lu baree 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 bari, te ci ron Cheikh Mouhamadul Mourtada lañ xamee lañu xam. Mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada moo wut ay barabu xamlu, investir ci, def ci alalam, sonn ci ba lislaam ak diine ak xam-xam te lépp di lenn tasaaroo ci biir réew mi. Ba waxtu wi nu toll tembe mi ngi wéy. Wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Cheikh Mamadou Mamor mii ko wuutu, yàlla na yàgg lool te wér. Ku ne xam na ne jomi boppam la am ak fitu boppam ak ngoru boppam ak pexey boppam ba yaatalal Cheikh Mahamadul Murtada liggéeyub lislaam boobu mu fi bàyyi, mu yaatu yaatu wu gaaw a gaaw. Loolu nag jomam ak fitam ak i pexeem rek ka ko may, waaye kenn gungewu ko ci. Xanaa barkeb Cheikh Mahamadul Murtada mi sosoon loolu, barke boobu rek ko ci fekk.